Leen kontaanee waat bu baax a baax ci seen àndina ak le buzz du web, la chaîne des leaders Senbuzz TV, di am mbégte aussi ci feggoo ak suñu doomu ndey Sénégal Buzz 221, ci am ak jotaay ak koo xam ne dootuñ ko présenté ci réew mi. Cabinet médical Ndidri, bu ñu ko tuddee xel yëpp ci moom lay dem, wante tamit miin nañ ko si ñaari rédaction yi. Monsieur Abdoulaye Diallo, docteur Diallo, de son vrai nom Abdoulaye Diallo, moom la Senbuzz di am ak jotaay. Beneen yoon rek xanaa gërëmaat la ci disponibilité bi, di la xamal ni mbégte lay doon ci ñun saa su ne vraiment ñuy am ak yow échange ci waxtaanee li nga xamee ni Sénégalais yi xam nañ la ci.
Merci beaucoup.
Alors monsieur Diallo, pour commencer, dafa am loo xam ni Yàlla daf la ci may, ñi la xamoon démb xam nañ la ci, muy xam-xamu lasraar bi ñu bari jàpp ni vraiment ñi koy def jamono ji dafa am benn menace boo xam ne dañ ko représenté ci société bi, daanaka yëfu tappale la ak yu demee noonu. Lan nga ñu mën a wax ci njëriñu lasraar, mais aussi ñi koy def jamono ji, li nga xamee ni ñu baree bari moom la leen askan wi di xoolee ci bët?
Menace comme quoi, je veux savoir?
Maanaam dañuy cibler askan wi ci di leen di nax ak xëy na ñu bari comprendre woon aussi lan mooy njëriñu lasraar, mais aussi inconvénients yi nga xam ne aussi moom la làmboo.
Ah, kuñ fi nax day daf la neex. Parce que man foog naa ne tey kuy def asraar, fu mu mën a naxee nit mooy indi xaalis ma defal la xaalis. Loolu nag moom du waxu nit. Parce que kuy xëy di lal basangam di ut xaalis, bu la nee indil ma ut ma defal la xaalis, xam nga ne yow yaa koŋ rek. Xam nga, jërëjëf Ndoye Bane, defoon na ay émission yoo xam ne di won nit ñi ni ñu leen di naxee. Su loolu doyul, kenn mënu fi wax dara ba mu doy, parce que man je suis en train de parler verbalement, mais sans montrer, sans waaw. Mais Ndoye Bane da doon wax di wone ay gestes. Invité na sax ay nit di wone ni nit ñi di naxee nit ñi. Daan nga fi gis ay sëriñ di naan dañuy luxus. Ñu naan nit ñi tegal la ma fi kaala kaala yi, ñu naan ni di génne xaalis. Lépp gis nañu ay fen la. Xam nga nit ñi jël siwo def ci ndox di ci génne xaalis. Des amusements quoi, xam nga, c'est du n'importe quoi. Amu fi benn sëriñ bu mun a rendre nit milliardaire, amut. Ku bëgg a nekk milliardaire da ngay liggéey. Amul. Su amoon, sëñ boobu mooy njëkk def boppam milliardaire. Naam, sangu am alal am na. Mais on va pas te limiter que multimillionnaire ngay nekk wala milliardaire ngay nekk. Di nga am alal fin, di nga am xaalis. Alal nag bu ñu ko waxee, ça va pas dire des milliards. Ay xar alal la, ay nag alal la, avoir deux maisons, trois maisons alal la, avoir une voiture alal la, avoir des chemises alal la, am ay boutique alal la. Faut pas nag bu ñu nee alal rek, ça veut dire que tu vas être comme Samuel Gueye.
D'accord. Alors li waral question bi, dañ la ci xamoon, Yàlla may la ci, mais lu tax après nga détourné ko complètement, bañ ni dootoo ko appliquer, dootoo ci def lasraar par exemple, nit ñi xam la ci comme ñenn ñi?
Ay waay congaan, sonal nga ma. Asraar maa ngi ko commencé pratiquer en 1998 di ci ut xaalis. Mais en 1990 daawoon naa def samay xaatim nag di téye jigéen ñi. Boobu jigéen yombul comme tey. Léegi nag jigéen ñi yomb na, jigéen am jigéen yomb na, Facebook bi, internet bi ak yomb. Mais 98 laa commencé ko pratiquer di wér de sama tuuru Yàlla bi ñu naan Sirrul Kaaba au Gabon. Juillet 98, coupe du monde, may wér de nit ñi di ñëw comme pas possible. Midi laa doon yeewu, day fekk koñ bi fees dell kay nit ñëpp xam nañ ne fi ma nekkoon petit cocotier derrière 2 décembre, wetu avenue Jean Paul II. Nit ñi dañu doon rang Jean Paul II ba petit marché cocotier. Midi ba minuit maa ngi recevoir. Te sirru Kaaba bi rek laa doon wérd. Benn secret la ci secret latif yi. Amul kenn ku ma ci ñaanal nag ci biir, amut. Xam nga ne fi may recevoir monde boobu yëpp lan lay liggéey lu baax congaan. Suba encore nit ñi rangaat, ginnaaw suba rangaat. Yow lan laa lay bindalee saafara? Yow déjà entre minuit et 2 heures du matin je dois manger et reprendre encore mon chapelet, parce que wird boobu 4 heures de temps la doon def. Xam nga liggéey amu fa.
Tout à fait.
Encaissé xaalis jaamur yi moo fa nekkoon. Wala déggoo ma? Moo tax ma doon ne su ma dee rek safara laa jëm.
Ba léegi maa ngi fay bor yi. Ci di yónni ay borom ay lixlaas. Chaque waxtu ma def 41 lixlaas, képp ku ma lekkoon sa dërëm te dootuma la gisaat, dootuma la fay, Yàlla na tiyaab bi remplacer xaalis bi. Maa ngi bàyyi lekk lu xaraam en 2016. Mooy bàyyi asraar bi ma mokkale, parce que 2008 ba 2016 liggéeyatuma nag. Peut-être un client la doon ñaanal. Demoon naa fi Louga nag 2010. Waaw, boobu nag moom sama asraar bu lew la woon. Dama doon bindal nit ñi saafara, di leen ñaanal. Ñu doon ma wooyee Sëñ Fallu numéro 2 sax, Yàlla xam na ko. Au passage maa ngi nuyu Daba Samb Louga. Mu ngi liggéey ci hôpital régional bi. Moo doon sama njaatige.
D'accord.
Ma bàyyi ko. Dama doon bëgg yére sax. Ma ne la indil ma sa yére bu gën a rafet mooy sa sarax. Ay waay, sa sarax il faut ma ne la indil ma ko.
D'accord.
Su ma bëggee xar yàpp, ma ne la indi xar sarax bi. Waaye yow ana sarax ak yow koy kuy sarax kay moo war a génneel boppam.
D'accord. Est-ce que du li ngay wax nii dafay wane ni, monsieur Diallo, nga baal ma, temps bi laay kii rek, dafay wane ni am na lu ci nekk lu nekk réalité, mais tamit xëy na li ci nekkul réalité.
Waaw, dafa amaale fen.
Ok.
Liggéey dafa war a set. Xam nga, moins et plus c'est moins. Moins et plus c'est moins. Fen bu ànd ak dëgg lépp nekkaat na fen. Moo taxoon wax naa ko ci benn émission bi ma demee Makka, sama rakk yi ma naan looy jooy Médine ba léegi yaa ngi jooy. Ma ne ko dama sant Yàlla, mosuma xalaat ne dinaa ñëw aj ci xaalis bu lew bay lay indaale bay indaale keneen. Sant Yàlla, xaw ma Yàlla lan laa def ba mu faral ma. Maa ngi yore tey ay millions yi millions, lépp set wecc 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 wecc. Dama sant Yàlla. Comprendre nga? Ma xëy nag 2008 ba 2015 2016 maa ngi jàng médecine. Fu ne dugg naa fa. 2016, le 22 novembre 2016 la nodd à Ziguinchor. Te y a pas d'hasard, dajeeg Sëñ Touba est revenu de l'exil le 22 novembre 1902. Gis nga 22 novembre te daje gi ren lay def le 22 novembre bi lay commencé samay journée de sant Yàlla chaque année. 22 novembre bi prochain, j'invite le monde entier.
D'accord.
Ku ma bëgg xam, ku ma bëgg miin, ñëwal ci 22 novembre ak Kanel.
D'accord.
Yaa ngi may dégg bu baax. Boole ci ça fait 120 ans que Sëñ Touba est revenu. 120, ñëpp xam nañu mooy famu, muy gémmiñ. Te màggal mooy lexal gémmiñ yi. Mu dajek adadu famu gémmiñ, ma nar ko honoré. Même bismillahi rahmani rahim yaa trois mim. Mim ñëpp xam nañu 40 lay lim, 40 fois 3 ça fait 120. Y a pas de hasard.
C'est clair.
Ma bàyyi asraar nag, di def médecine traditionnelle, di def médecine et naturopathie bi may def.
Très bien.
Yaa wax dëgg Yàlla nag, ma boole ci ragal Yàlla bu mot sëkk. Barke Alxuraan.
Très bien. Alors.
Ñaanuma Yàlla sax lekk ci lem dërëm bu lewul. Ñaanuma Yàlla sax nit ñëw ci man fekk du wér.
Très bien. Alors nga koy def, ñu xam la ci boole ceeg macha Allah ay résultats yoo xam ni képp ku jëflanteeg yow aussi seede na ko. Lan nga ñu mën a wax ci li nga xam ne aussi ñu bari jàpp nañu ni dafa xaw a jaaxal ñu baree bari ci askan wi, te buy ñëw di tàggoo, moo xam góor ak jigéen la, mag, muy li nga xam ne mooy AVC, monsieur Diallo?
AVC, ça dépend. Comme nous on est en Afrique, mën nañu ne AVC ñaar la. Ngelaw seytaan day joxe AVC.
Ah bon?
Ñii seen gémmiñ ñi fekk tension boo am fekk du AVC boo am fekk du tension, xamal ne seytaan la. Ngelaw dafa am, ça existe chez nous, non? Vrai ou faux?
Absolument.
Ngelaw seytaan day paralyser lu nit. Yenn paludisme yi sax day paralyser lu nit, n'est-ce pas? Bu dee tension la, AVC tension dafa am, AVC ngelaw seytaan dafa am, bu nekk ak ni ñu koy fajee. Mais nag bu doon Ziguinchor, mun nga sax doxaat normalement boo ñëwee ci même jour. Mais nii nii nii, secret boobu amatuma ko de. Garab laa yor léegi, faj la AVC, su ma paree faj la neer yi, di nga sant Yàlla nag. Mun na nag am na doxin booy doxee boobu moom mun na changer, mais je te garantis pas que ne la désormais tu vas marcher comme tu marchais avant.
Mais di nga am vraiment de l'amélioration. Vraiment. Même bu wax bi jaaroon jaaruloon yoon, di nga commencer di wax. Franchement.
Traitement bi dafay yàgg wala ñaata temps?
Ça dépend, ça dépend ci nombre d'années yi nga am AVC. Bu dee c'est moins d'un mois, vite fait sax nga wér. Bu dee def na 6 mois, di nga dem ba def AVC un mois. Ma faj la ko un mois, après ma faj la nerf yi 3 mois. Bu ëppee aussi 6 mois, mën nga faju AVC bi 2 mois, 3 mois, après ñu faj la nerf yi 3 mois. Ça dépend.
Très bien. Alors leneen loo xam ni ñu bari ci askan wi dañ koy soxla xam ci yow, ndax lii di asthme am na loo xam ne vraiment mën nga ñu ko ci wax, monsieur Diallo, ci taxawaay bi nga xamee ne cabinet médical Ndiédri am na ko, non seulement danger yi nga xamee ni mu ngi ko nekkee ci ki nga xamee ni xamul ni am na ko, mais aussi lan moo koy faral di causer souvent?
Au passage, tubaab day naan asthme du wér. Ma rappel leen ko, tubaab bopp bu métti sax mënuñ ko faj, parce que bu ñu la joxee garab dañuy naan matin, midi, soir, te ñun bopp bu métti sur le champ lañ la koy fajee. Au passage, ma xamal leen ne colopathie dañuy naan régime à vie, te ñun colopathie benn yoon ngay naan nga wér. Au passage, ma xamal leen que hémorroïde mënuñ ko faj, ay Daflon lañ lay jox wala ñu opère la. Au passage, ma xamal leen ne mënuñ faj arthrose, te ñun dañ koy faj ba mu wér. Au passage, ma xamal leen ne mënuñ faj polyarthrite rhumatoïde, te ñun dañ koy faj mu wér. Au passage, mënuñ faj infection, ñun dañ koy faj. Donc de la même façon, ma leen asthme ñun dañ koy faj. Trois asthme yi yëpp dama koy faj, muy allergique, muy chronique, muy sportif. Am na benn question bu ndaw boo posé bu importante. Mooy bi ngay naan ni nga koy xamee ne am nga asthme. Parce que ku am asthme ni nga ko xam, mais am na ñoo xam ne dañuy am asthme duñ ko xam, mooy ñi nga xamante ne duñu supporter parfum wala poussière. Ñooñu asthme allergique bi la ñu am. Asthme ku ko am seen microbe baaxul ci yow. Ku am asthme wala ci biir kër gi am ku am asthme, génne leen moquette salon bi. Sa lal da nga war a changer drap tous les jours. Sa njaganaay da nga ko war a fëgg, nga weer ko ci naaj bi. Booy tëdd nga changer taies d'oreiller bi tous les jours, wala nga jënd ay njaganaay yu bëri. Comprends nga? Dafa am asthme chronique aussi. Am asthme sportif yooyu yëpp, mais quoi qu'il en soit, 4 semaines nga wér. Dañuy njëkk raxas bi 15 000, nga faj asthme bi 40 000. Xam nga loolu yomb na.
C'est clair.
On te sauve. Mais nag dënn bu fatt dafa am, asthme dafa am, bokkul. Comme dënn bu métti am, dënn bu fatt am, asthme am, ulcère am, cœur am, palpitation am, dafa xaw niroo yi yëpp, bu nekk garabam à part. Cœur 50 000 lañ koy faje, palpitation 50 000 lañ koy faje, ulcère 40 000 lañ koy faje, asthme 40 000 plus 15 000, dënn bu métti 40 000, dënn buy fatt 40 000. Benn bokk ci ak sa morom.
D'accord. Asthme, traitement bi ñaata temps lañ koy ngeen?
4 semaines.
4 semaines, d'accord. Et puis nga baal ma rek ñu leeral ko.
Moo gën a yomb faj arthrose. Parce que arthrose, c'est 4 semaines, mais fois 3. Xam nga donc moo gën a yomb faj. Te su ma newoon léegi léegi deux fois 4 semaines, les gens sont preneurs, mais je dis c'est 4 semaines, 4 semaines, fin. Chance la pour les gens. Ku mu ne ah, gis nga ñi ma gënoon weddi, ñi ma gënoon bañ, léegi laay faj ñaw. Xam nga am na benn émission bu ma newoon neexul ba kenn, ku mu neex nga ñëw, ku mu naqar nga toog, je ne force personne de venir chez moi, ñi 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 ñi. Léegi de leer na nañ.
D'accord. Yow yaa ngi doon wax waaw ci comme dënn buy fatt ak yooyu noonu.
Waaw, yooyu yëpp bokkul. Donc dënn bu métti, dënn bu fatt, asthme, benn bokkul si ak sa morom. Comprendre nga? Parce que nit ki aussi il faut nga xam li nga feebar. Man su ma la fajee wéroo rek, li nga ma déclaré c'est pas juste, parce que man du ma consulter kenn. Et c'est pourquoi j'envoie toujours les gens se consulter avant de venir.
D'accord, très bien. Alors leneen loo xam ni soxal nañu bari ci askan wi, drépanocytose, ñu bari aussi ñu ngi laajte lan moo koy causer vraiment, d'autant plus que léegi dafa mel ni aussi.
Ay globules blancs. Waaw, défaut de globule la. Dañuy faj AS bi ak SS bi. SS bi 6 mois, mais am na ñoo xamante ne dañuy dem ba 7 mois de traitement. Bu cher la nag, da ngay wér, mais traitement bu cher la, 50 000 par mois. AS bi 50 000 la. SS bi 50 000 la, mais AS bi moo gën a gaaw wér, boobu 4 mois, 5 mois nga wér. Mais SS bi c'est jusqu'à 6 mois voire 7 mois ngay wér.
Lan mooy différence AS bi ak SS?
Boo commencé bële moo gën a métti. Te bële dafa am ay crise aussi. Boo ci commencé rek, premier mois dootoo am douleur. Boo ci mënta commencé premier mois, douleur yi nga doon am yépp day disparaître. Comprendre nga? Maladie bu metti la parce que feebaru yàq la aussi. Feebaru yàq la, feebaru muscle la, c'est fatigant, c'est chiant. Waaw, mais alhamdulilah rabbil alamin, mën nañ ko faj.
D'accord, très bien. Alors monsieur Diallo, bëgg naa la laaj ban patient, wax dëgg Yàlla, wala moo la gën a marqué ci li nga xam ne jot nga liggéey ak koo xam ne vraiment bi nga ko fajee, satisfaction bi mu amoon marqué na la trop.
Waaw, bëri nañu. Une certaine cliente, Georgette la tudd. Hépatite B bi daf ko tiitaloon ba yàq àdduna. Message am fi mu, c'est une chrétienne, fu may naan: "Bindal ma alhamdulilah." Waaw, loolu la njëkkee, "Bindal ma alhamdulilah" bi mu gisee résultat yi. Am na keneen aussi ko ma doon faj hépatite ba rein wéraale, une femme. Kooku déglu loon naa nit ñi sax audio am ndeysaan par Sénégal 7. Ça m'a beaucoup marqué. Ak ki ma la doon ne yónni na ma, day participer ci samay magal, 500 000, ak ren 300 000 la ma yónni. Diabète am. Ça m'a marqué.
D'accord, très bien.
Ak yenn vieux yu def témoignage, y a plein de vidéos témoignage yu ma nangul ñu teg, parce que dama amoon benn chaîne YouTube bi ñuy def docteur Abdoulaye Diallo, mais boobu mot de passe bi la ñu fàtte. Léegi nag j'ai eu une autre chaîne bu tudd Jatu Info.
Jatu Info.
Jatu Info. Au moment venu naa ne ñëpp ñu abonné foofu, incha Allah. Jatu Info, c'est DJATOU, DJATOU, Jatu Info. Boobu dinañ fa def vidéo de témoignage de beaucoup de patients.
D'accord, très bien.
Ak benn waay bu tàng. Xawuma sax ndeysaan, ma faj ko siti, comme il a fait 10 ans di faju, affaire bi wérut, yaram bi yëpp yàqu woon. Mu def benn vidéo ndeysaan bu ma bett. Waaw, mais chaque jour quand même tu es en larmes, tu es ému. Nit ñi ñëwee ne la vraiment wér naa, wala sama doom faj nga, fajal nga ma, dafa neex daal franchement.
D'accord, très bien. Alors fi may jeexalee, loo xam ni moom xam naa ci góor ñi la aju, mu bari faiblesse sexuelle, moo xam ki nga xam ne dafay gaaw a yëg boppam, wala ki nga xam ne aussi xëy na Yàlla dafa def lim yor aussi doyu ko. Loolu du ñàkk am na loo ñu ci mën a wax de ci li nga xam ne xëy na yéen a ngi koy liggéey.
Dafa am tout le temps ma ne am na rétrécissement sexuel, am na faiblesse sexuelle, am na impuissance sexuelle, am na éjaculation précoce. Bu ci nekk ak garabam. Ku la gëm la ne mën na guddal sa awra, bul dem, bu ko defee di nga ko réccu. Rétrécissement sexuel ci biir la, biir bi moo tilim di duggaloo awra bi. Biir bi ngay raxas rek trois fois chaque 15 jours. Am na nu ñu koy raxasee, 15 000 15 000 la. Nga bàyyi ko mu génne boppam. Faiblesse sexuelle toujours aussi, raxasal sa biir. Am na ñoo xamante ne seen faiblesse wala seen impuissance, masturbation moo ko indi, masturbation moo ko indi, parce que loxo dafa am tooke. Kenn du ko laalee awra. Comprendre nga? Ñeneen ñi siti mooy indi seen faiblesse sexuelle boole ko ak colopathie. Ñeneen ñi éjaculation précoce, siti moo koy indi. Moo tax kenn mënul faj éjaculation précoce fajul siti d'abord.
Très bien.
Ñun bu ñu lay faj éjaculation précoce, tu commences d'abord par siti 30 000. Après nga def éjaculation précoce 40 000.
Très bien, très bien.
Puissance sexuelle 40 000 la. Faiblesse sexuelle 40 000 la. Mais bu ci ne bu ñu sëkkee rek, ñun dañ xam les antécédents, faj loolu balaa ñuy faj li ci topp.
Très bien. Docteur Abdoulaye Diallo, ay numéro téléphone am ak adresse am ñu ngi leen koy affiché jamono ji. Serigne bi Diallo, ñu ngi doon am mbégte ci am ak yow jotaay. Ñu ngi sentir ni vraiment liggéey bi ak coono bi xëy na bàyyiwu la, terewul nga nangul ñu jotaay.
Plaisir partagé.
Merci beaucoup, monsieur Diallo.
Merci.